Taay Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi noonu naa fekk yi waa muy bur buri si dëgg ak si jaam ak salaam. Gis ngeen affaire de góor jigéen yàgg na am Sénégal, mais malheureusement si 21e siècle bi nañu commencé di gën a bëri doole Sénégal, ba pare di teg ay stratégie ak ay méthodes yu mucc ayib yoo xamante askanu Sénégal njaay malheureusement ñu bëri kenn xamul nu mu demee. Waaw, ba pare yàq nañ fi ay jeunes sénégalais yu dul jeex, ku lim juum. Waaw, surtout gaama la sum waay, ah booy taaliba yi ak booy yi nga xamante nii malheureusement si ay famille yu pauvre nañu bàyyeekoo. Moo tax saawaay ji gaan ñuy gën di demee saawaay si xeex bi saa su nekk ak dëgg bi Yàlla di feeñal di ñu may ndam si kaw naafeq yi. Waaw, moo tax boo nee Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi noonu naafeq yi nga siy teg. Ñun lépp lu ñuy wax dëgg la te Yàlla rek a tax, parce que liy wax si ñun du ñun. À la base pays Yàlla bi nañuy dund. Ñun saawaay bu ñu waxee sax xoola fàtte nañ lu ñu wax te duñ pare di seetaanaat suñu ay vidéo, mais dañuy dem saawaay si mbedd beex si askan bi fépp, sénégalais yi di ñu ñaanal ba pare di ñu xamal ni maanaam Yàlla ji may nañu dëgg si kaw noonu islam yi nii, nitu seytaane yi nii, ay ambassadeur Lucifer. Gis nga, naa la xamal benn affaire de. Gis nga góor jigéen ambassadeur u seytaane la, ambassadeur u Lucifer la. Dañ leen di gisee ñoom tamit ay franc-maçon nañ. Waaw, ay franc-maçon nañ. Booy xool daal ñoom si gàttal ñoom ñooy caga franc-maçon yi.
Góor jigéen.
Waaw, góor jigéen ñoom ñooy caga franc-maçon yi. Ay nit yu bon nañ, ñu yées, ñoo xam ne mun nga leen gis ni ñu yor ay jëmmu doomu aadama, waaye duñ ay nit de, duñ ay nit. Non, non, duñ ay nit. Saa waay yow imaginel gaan kuy jàngale nax islam amul complexe quoi, dañuy wax dëgg te Yàlla rek a tax. Imaginel bun ñu ko Yàlla sàqee, nga xam ni bun muscle bi nga xamante ni Yàlla moom la ko bindee mooy muscle bii nii nekk si tuñu doomu aadama. Waaw, gis nga deru tuñ ñu mu mel, bun noonu la mel, mais bun maanaam nii la def, maam ngëpp bun maam dafa def nii ngëpp, maam bun dara waru si dugg.
Bun.
Waaw, dara waru si dugg quoi, génn kese lay def. Te maam muscle bi tax affaire yi maanaam di génn mooy maanaam ay déchets, xam nga, pour maanaam doomu aadama bi di génnee lépp lu bon si li muy lekk, xam nga, ak lépp lu bon lu nekk si yaramam. Muscle boobu noonu si biir la nekk, benn muscle bu élastique la boo xam ni maanaam neefere nit buy wàcc, muscle bi day xaw a ubbeeku tuuti, déchets yi mën a wàcc génn. Yaa ngi dégg? Booy seetlu maanaam suppositoire kese, benn garab moom mën a dugg si bun doomu aadama, mu nekk loo xam ni légal na, suppositoire. Te imagine suppositoire bu ñu koy dugal, gis nga ni muy mettee. Ah saa waay, moo tax Yàlla gaan du juum, te Yàlla moo ñu ëpp yërmande ñun ñëpp. Yàlla nee na foofu maara day taali, même bu dee jigéen lu mu mool mool mool, macha Allah, daan bi lu mu munti tollu, dara waru fa dugg, jamais, c'est interdit.
Suñu borom dafa ne sëy leen, sëy leen, sëy leen ni leen neex sëf si ginnaaw.
Noonu la demee. Yàlla bu demee ba wàccee yonent Yàlla Lóot spécialement pour mu xaraamal, ñu wane ni góor jigéen dañ ko xaraamal ba faaw. Xam lu ma la loolu fii ba àdduna di tukki, maam Yàlla du ko musa nangu. Waaw, parce que maam Yàlla ni mu bindee doomu aadama la, Yàlla bëri na yërmande si doomu aadama ba xam ni maanaam ni mu bindee bun ak muscle bi mu si def, xam lu ma la, dara mënu fa dugg, dara warul dugg, luy génn kase fa am te ay déchets kase la. Mais maam seytaane moo bon xeetu bon boo xamante ni Yàlla lépp lu mu interdire rek moom dina def le tout ba daganal ko. Comprendre na? Moo tax ñoom ñu jël maanaam affaire de góor jigéen daganal ko ba pare di si investir ay milliards yu dul jeex. Est-ce que xam benn affaire? Gis nga lobby góor jigéen yi ñoo ëpp xaalis plus de 50 fois Sénégal. Maanaam boo jëlee budget Sénégal nga multiplier ko par 50, xëy na loolu mooy seen xaalis, wala loolu xëy na mooy seen xaaju xaalis. Ñooñu seen alal saa waay kenn mënul xam nu mu toll.
Mais Khalifa, dossier Pape Cheikh ñoom ci bi Dramé.
Waaw, maa ngi fay ñëw. Moo tax ma ne la saa waay, gis nga góor jigéen yi, ils sont très bien organisés. LGBTQA QA bi ñu ngi koy dolli récemment bu yàggul bi ñuy def seen ay réformes si lu mujj si indiwaat ay loi yu bees pour maanaam gën a noot àdduna bi, xam nga, ak gën a dooleel góor jigéen si àdduna bi. QA bi booy xool si nañ si dajale yenn woykat yeex, xam nga, ak yenn autorité yeex ak ñi nga xam ne ay homme public nañ, pour léegi maanaam ñu gën a maanaam promouvoir seen image, image góor jigéen yi, xam nga, ak di gën a influencer maanaam askan yi si ay affaire de góor jigéen, muy wàllu acteur de cinéma yi, homme public yi, xam nga, waaw, waykat yi, ku lim juum.
Ñu ngi fépp ba nekk sax laa lay wax nii si ay autorité, ay autorité.
Fépp.
Adduna bi boo demee saa waay xoola nguur boo munti dem si adduna yi, am nañ fa ay représentants. Est-ce que ay dégg?
Assemblée yëpp fa dem.
Voilà, léegi nag moo tax nax seen ay ambassadeurs yu mag yi, ku si mel ni ay Amsan. Amsan boo xool franc-maçon la, te tamit bisexuel la, pédocriminel la woon. Xam nga ñoom seen ambassadeur, seen capot yu mag a mag yi, lépp la ñuy def, ay pédocriminel lañ, ay bisexuel lañ, xeetu bon maanaam fu ko doomu aadama xalaateewul sax, ñoom seen bon fa la tàmbalee.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax booy xool Laurent Robert, tubaab boobu noonu.
Lu mu def ñaaw na.
Hein? Waaw, mais xëy na moom nañ jàppagum France ba pare jàpp 52 000 vidéo am, ay vidéo yu doy waar yoo xamante ni nii maanaam Noonu la demee si man yi ma jotagum dégg, bëri na ay Sénégalais yu siiw yoo xam ne sax ñu ngi si vidéo yi.
ay taalibe. Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Laurent Robert boobu noonu, bëri na ay Laurent Robert yoo xamante ni nii ay capot nañ comme Laurent Robert nañuy def, di fay gars yi ay centaines et des centaines de millions pour ñuy dooleel góor jigéen ak tamit di propager maladie bi di VIH sida. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Jàpp nañ si Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé.
Bett na la.
Semaine bee passé. Non, man bertuma, parce que ñun saawaay fi nañ dëkk si taan bi. Bi may dëkk Sicap Sacré-Cœur 3, maa ngi nuyu waa Sicap yëpp en général. Xam lu ma la jamono boobu ñu ngi fréquenté terrain Sacré-Cœur 3 bi, boobu Zik FM fa la nekkoon, Pape Cheikh Diallo nekk Zik FM. Yaa ngi dégg? Suñu ay grand yoo xam ne ay nante nañ, duñ tuuma, duñ sos, lépp lu ñu wax dëgg la. Ñu ne ñu ko doon waxee ne bërëb bii nii borom baax la, mais benn cat kasalaam mooy que ni deux puces la. Xam lu ma la jamono boobu suñu ay grand daan nañ ñu ko wax ba jamono boobu noonu sax gaan ñun ñi nga xam ni tëni nii gaan affaire de deux puces dañ ko musa bañ suñu àdduna. Xam nga fi ñu leen séenee ñu toog laa lay wax nii gaan dañuy romb noonu rek tàllal loxo dem suñu yoon. Te bu ñu toogee tamit moom mu ñëw gaan fekk ñu suñu plus, parce que jamono boobu suñu plus ak Zik FM ñoo dendoon. Maa ngi nuyu Papis, fa la amoon télécentre, fa nañ doon ceene ñun ñëpp. Xam lu ma la maa ngi nuyu gaaw Sacré-Cœur 3 yëpp, daabu kay bi ku lim juum. Xam lu ma la jamono boobu ñun bu ñu toogee moom bu ñëwee rek nuyoo, man gaan ci saa si damay jug see dagg action. Xam lu ma la Waaw, loolu yàgg na.
Loolu yàgg na.
Moo tax may la gaan sénégalais du tuuma, xëy na ndax mun na yokk.
Day yokk,
Xam lu ma la après déggoon nañ ko 2015 festival jazz Ndar bi. Xam nga ñu jàppoon ko si. Xam nga Li ma berti kañ maanaam mooy maanaam soxor bi.
Boobu woon na, waaw. Booy bi,
Waaw, parce que xalaatuma woon ni maanaam ay gars yu soxor nañ, ñu sadik iñaan.
Dinañ sida.
Ñu dem ba xam ne am nañ sida.
Bilaay.
Di ko wàll ay xale yu jigéen ak ay góor.
Ba garaaw.
Ah, Mais ñii saa waay ñii gaan naa la xamal benn affaire, Yàllaa ñu ëpp yërmande fuuf.
Graaw. Te mu lañ. Billaahi.
Te nee na góor jigéen nañu rey, Yàlla loolu la wax, du dëgg? Waaw, moo tax maanaam ñun askanu Sénégal ñu yàqamti criminalisation homosexualité.
Mooy dëgg nag.
Loolu entre parenthèse, booy xool looloo ñu gën a naqadi maanaam si li am si temps bi ak si ñu jiite temps bi, nga xam ni lii rek haute trahison la, parce que ñoo ñu digoon ni dañuy criminaliser homosexualité. Du dëgg? Nit ñu diggee yeneen yu dul jeex, mais ñoom malheureusement ma seetlu ku si mel ni Sonko nga xam ni moo si gën a bëri wax si ñoom ñëpp. Sonko nga xam ni lépp la wax, bàyyiwul dara. Sonko bi muy nekk maire Ziguinchor, nee nañ délégation bu mu njëkk recevoir noonu, ñee nañ ñooñu xaw ma ay borom ñaari tur nañ, xaw ma da nga leen di ko waxal, xaw ma daal. Yaa ngi dégg? Gis nañ tamit bërki Démo Ndiaye bi mu nekkee premier ministre, Mélenchon la ñëkk toogal, moom la ñëkk recevoir fii UCAD, du dëgg? Waaw, le temple du savoir, mu recevoir fa Mélenchon nga xam ni góor jigéenam kenn naatable wu ko si àdduna bi, ndax da koy fësal, nekk représentant LGBT ci Europe ak ci France. Yaa ngi dégg? Mu toog ne l'homosexualité est tolérée au Sénégal, moo ko wax.
Loolu donc est-ce que nekk loolu moom mooy tey fit ñu bëri di def lii ak li xew nii? Parce que li xew dafa grave, ah, dama bëgg ñu taxaw ñu li xew.
Bukki bu yabee pongal si doxin wala. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ku tollu Pape Cheikh Diallo en tant qu'animateur télé, yow ñu ne am nga jàngoro depuis 2019 ngay wàlle rek.
Gis nga, mooy li ma la wax, bukki bu yabee ponkal rek si doxin wala. Comprendre na? À la base ñoom ñooy premier responsable yi. Waaw, ñoom ñi jiite réew mi. Ay xaw ma borom livre solution wax ay projet beex xaw ma xama. Waaw, di sóob man la sum waa ji. Yow tey see yow biñ ñëwee góor jigéen dañ ko toléré Sénégal, si la ñuy gis ay góor jigéen yoo xamante France dañuy jóge ak yeneen réew ñëw gaan di ko fësal naan je suis bien arrivé à Dakar au Sénégal, di def ay vidéo. Gis ngeen góor jigéen boobu nekkoon xaw ma si ban immeuble fee Ngor.
Moom daal.
Noonu la demee ba foofu mbàbb xam nga. Léegi yow tey si tey maanaam ñoom ñooy premier responsable, moo tax li tax ñuy wax di dénoncer, dañ leen di alerter waale nañ defaraat maanaam seen doxalin, defaraat seen toogaay, waxtaan ak seen njëgënaay te Yàlla rek a tax. Sénégal dëkku Baye Niass, dëkku Maam Bamba, Maam Maodo, Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh, Maam Limaamu Laay, Baye Laay, Maam Bou Kounta Ndiassane, Maam Foutiyou Tall, Canaba Canaba, ku lim juum. Sénégal duñ fi mës a nangu affaire de góor jigéen. Kon nañ ñu si jàppale te Yàlla rek a tax ñu criminaliser homosexualité. Xam nga, ñu bàyyi di doxalee noo xam ni maanaam day mel ni ñoom dañuy dooleel góor jigéen yi. Xam nga, Yow xoolal wàllu sida bi nii rek saa waay. Yow booy, ñun ay sénégalais nañ, duñu ay dof. Ñi ñu jiite sax ñoo leen ëpp xel. Yow imaginer Pape Cheikh, ñu ne amoon na ñetti jabar, ah saa waay. Djiby Dramé tamit am na jabar.
Ami doom.
Am nañ ay doom. Ah, si diggante bi xëy na jot nañ génn ak ay xale yu jigéen, ànd nañ ak ay góor yu bëri, même bu dee maam xëy na commencé gu ñu sax cëppeel di wax dëgg bi, xam nga. Te da nga leen war a forcer, même bu dee da nga leen di ndulli sax, ñu ndulli leen, ñu wax dëgg bi. Parce que maanaam pour def le tout, maanaam pour bombe sanitaire du am Sénégal. Te bombe sanitaire bi, c'est en téléchargement, c'est une bombe à retardement. Waaw, bombe boo xamante ni maanaam VIH sida, sida baa ngi tuuru si town bi. Loolu mooy géej gi am na ndox. Ñun saawaay duñ ay dof, ay borom xel nañ. Keroog noonu week-end bee passé bi ñu déggee affaire bi, lundi bi laa lay wax nii, waroon nañ def maanaam état d'urgence comme ni nga ko doon defee si corona bi. Xam nga la, waaw, restez chez vous, ñuy xool cas contact yi, cas communautaire, cas communautaire.
Donc
deux puces majoritaire. Maanaam deux puces yi, maanaam dañoo bëri si town bi, xeetu bëri boo xam ne moo tax may la semaine passée lundi gars yi dañu waroon xëy, muy ministère de la santé, ministère famille, de la femme ak xaw ma waree fa, ministère intérieur, ñëpp dañu waroon dajalikoo ne maanaam dañuy def noo xam ni commune bu si nekk dinañ def dépistage national. Du dëgg? Mais loolu mooy responsabilité.
Tout à fait.
Du dëgg? Loolu mooy maanaam ñun askan bi ñu mettre la dans de très bonnes conditions, di la fay ay millions, ngeen am salaire bu baax, moins de 2 ans yéen ñëpp guuxi lex guuxi biir.
Dëgg la.
Nga xam ni gaan seen bilan, ku leen xool xam ni gaan yéen a ngi noos, yéen a ngi nguuru. Ah, yéen au moins ngeen respecté ñu, ngeen xam ni maam yéen au moins yéen a ngeen ñu wérgu yaram. Du dëgg? Suñu wérgu yaram mooy priorité. Mais ça, ban réew mooy développé gaan te amul bonne santé wala boog? Mais ça, ñun sénégalais yi dañoo tiit ba dañoo bëgg def maanaam dépistage national, te loolu maanaam ñoom autorités yi ñoo waroon am xel bu sell, ñu jiitu ñu si. Xam lu ma la ne dañuy def dépistage national, ñu xool maanaam ñan ñoo am jàngoroy sida. Xam nga, comme bu dee yenn gars yi ñoom bëgguñu cëppeel quoi, bëgguñu wax maanaam yan góor nañ jot a àndal, parce que ñoom ay deux puces nañ, ay bisexuel nañ, ak tamit yan jigéen nañ jot a àndal, parce que nag tamit naa la xamal benn affaire Lesbiennes yi tamit, waaw.
Lesbiennes yi nañ ñëw si après, dañoo si lesbiennes Dafa dëkk bi ay lesbiennes lañ.
Fees dellu nañ def. Lesbiennes yi dañoo bëri si taan bi. Waaw, comme góor jigéen yi rek, xam nga, malheureusement léegi yow tey si tey moo tax may la fu mu toll nii, gars yi ñoom dañoo soxor, ñu dem ba am VIH sida dañoo soxor. Comme Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé la.
Soxor dëgg la.
Non, ñi ko am dañoo soxor de.
20 ans lañu
Bu dee jigéen ñi nii, même bu dee ay lesbienne nañ sax, góor bu ñëw rek nañ la ajal.
Waaw.
Ubbi la mbarka njaay. Moo tax góor yàlla dëgg saa waay du bëgg lu yomb.
Non.
Waaw, góor yàlla dëgg dëgg. Non, góor jafe na Sénégal.
Moo jafe nag.
Góor yàlla dëgg day jafe, day cher. Et sama ni jigéen dina la topp gaan xoola un mois, 6 mois ba un an, bëgg nga tëddee ko, nga koy dawloo.
Nag comme
Loolu mooy góor yàlla. Ne ko dama lay tax, soxlawuma la nii gaan si sirxata la nii fat fat mooy loolu. Wala boog jigéen yu yomb yëpp laa lay wax nii, ñaawal njort dañoo am VIH sida. Est-ce que ay dégg te nga sida bi nii, seet leen benn affaire, gars yi duñu ticcooli, gars yi duñu ticcooli. Di nga sida ku ko am du ticcooli comme ça xaccam ak ay socc yooyu noonu, yooyu yëpp du leen dal, du ko def.
Dañuy teel a jël garab yi.
Non, déggoo lu ma la wax, parce que maam processus VIH sida, virus bi bu nekkee sa deret, yooyu noonu yëpp nit du ko mën a def. Xam lu ma la ba si maam yoo du la mat. Non, yoo gis nga ni mu ndawee noonu, kéemtaanu suñu borom la. Gis nga ku am VIH sida nii saa waay, yoo bu tegoo rek dina xam ni deret bii du deret bu baax bi, du si dugal affaire bi muucukaay bi. Xam lu ma la day yëg saay naaw dem yoonam. Li ma lay wax nii xam-xam bu leer nañ laa lay wax si VIH sida. Yàlla nañ si yàlla musal nax autorités yi ñooñu si war a jàppale loolu par la force la. Communiqué ministère santé boobu bi ma ko gisee dama am gàcce, dama ruus. Yow, l'heure est grave, ah ngeen di génn di wax yoo xamante ni gaan kenn mënu ko comprendre. Te ñu waroon wax maanaam askan bi maanaam dañuy def maanaam dépistage national, jël suñu ay influenceur rek, suñu ay waxkat ak ñëpp, ah ñuy génn maanaam def ay promotion ne maanaam na ñëpp dem defi dépistage, xool maanaam suñu wér-gu-yaram ak maanaam deret bi, xam nga. Parce que rek instant bi ñun askan bi ñu si bëri gaan si wàllu yooyu nii nañ ko kar de. Gaa dañuy dem maris wala koñ yu bëri yooyu, xam foo dafa bëri yoo. Boo taxawee nii gaan bu la yooyu songee di la matt, sa yaram bi yëpp gaan di futt, ngay waxatu, santal yàlla quoi, nga xam ne amoo VIH sida. Parce que yoo du la matt. Yoo bu xasee ba tegu rek du jël muucukaay bi dugal ko si, parce que maanaam day tegu rek xam ni kii deret bu mu yor am na virus. Loolu maanaam miracle la suñu borom. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dafa yéeme, yaa ngi dégg. Te ticcool yi tamit duñ ticcool yi. Man moo tax saa yam xam nga man ñii bu commencé dégg cool yi gaan Poussière laay wër, dama ti cool yi ba doyal.
Liste bi nag, mais liste bi Jamra, liste bi Jamra, liste bi ak Jamra.
Waaw, liste bi nax lu am la, liste bi. Non, dafa doy waar. Ama tey si tey gis nga, naa la xamal benn affaire: Sénégal nañ nekk te gars yi soxla nañ soxla boo xam ni te fi mu toll ni tiit nañ tiit boo xamante ni nii.
Ak pression bi.
Ku tudd seen tur rek noonu la demee, dañuy tiit jéem a xool ni ñu lay faagaagalee, xam lu ma la. Mais gis nga liste bi nii bu génnee, te incha Allah bi na génn de, parce que xamu tax affaire bi dem na.
Parce que Mame Matar génn tey beneen beneen góor jigéen génn yeneen ñaar tey génn ñaari yo association yoo xam ne ay góor jigéen lañ quoi, tey génn beneen liste waat.
Ba toll foo xamante ni Waaw, mais xam nga loolu maanaam loolu Mame Matar Gueye ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam, xam nga. Waaw, loolu moom la engagé. Ñun tamit bu ñuy wax dañuy wax intérêt général Sénégal, xam nga, di junju askan bi. Ñun li tax ñuy junju askan bi, xam nga la moo gën a tax ñuy génn di wax nii, ah, pour maanaam VIH sida bi, gars yi def attention, comprendre na, bàyyi njaaloo bi, bàyyi leen njaaloo, xam nga ma, bàyyi leen njaaloo, maanaam njaaloo bi gaan, xam nga, muy si góor ak jigéen, moytu leen. Wala boo leen demee ba sës ngeen xooñ di bëgg njaaloo par force, jël leen capote, préservatif.
C'est ça.
SMS ni waaw, parce que instant bi sida bi gaan, l'heure est grave. Looloo gën a tax ñuy dénoncer di wax. Mais bu dee wàllu góor jigéen moom gaan, état mooy responsable. Lépp lu am lu ñu siy wax, état bi nañ say wax ne ma par la force bàyyi leen seen yëfu traître yi ngeen def, maam li ngeen ñu digoon, ngeen criminaliser homosexualité, xam lu ma la. Léegi yow tey say gis nga liste boobu noonu gaan bu génnee, non, bu génnee Sénégal dina toj.
Mais liste dafa jot mu génn parce que sida yi dafa bëri, cas communautaire dafa bëri.
Waaw, moo tax moo tax nag may junj, merci beaucoup.
Foog ñu xam kan ak kan la, kan moo si bokk. Amul problème, xool ñoom su leen neexee nañ def seen yëfu góor jigéen. Mais sida bi moom bu ñu ko jox quoi. Comprendre nañ ko def fu la neex nëbbutu. Mais sida bi moo si problème bi quoi.
Gis nga-
Est-ce que comprendre?
Gis nga moo tax ñuy junj ama, parce que xam nga mënuñu ñëw ne la diw ak diw ak diw ak diw, donte ni xam nañ ñëpp ñi si bokk. Xam nañ ñi si bokk de, xam nañ leen, xam nañ leen bu baax. Te loolu ñun biñ koy xam démb la. Ñun démb xam nañ bu yàgg ni ñii ay bisexuel lañ. Ni ñu bëggee jigéen noonu lañ bëggee góor. Dañu am vice boobu noonu, maanaam mooy vice su maanaam ah anus. Anus mooy bun, xam nga. Waaw, maara day taali foo xam ni gaan ah yow bun, yow ngelaw sax bu fa génnee gaan ah day xasaw gaan ah loo xam ni pour dese la pour
Est-ce que si ñoom suñu ngelaw dinañ mën a naj?
Moo tax may la waaw, ñoom dañuy feebar, dañuy kuusu. Moo tax dañuy kuusu, xam nga, seen boulon boobu noonu mooy dem ba day foiré.
Day bàyyeeku.
Boulon boobu noonu noonu la demee, day lâché carrément. Bu lâché ba foiré moom, maara day taali, lu ñëw rek mooy loolu, xam nga. Maara day taali, lu bon la quoi. Xalaat ko nii rek yow sa xel day téy quoi, ndax dafa salde. Maara day taali, yàlla ñu si Yàlla musal, xam nga. Mais nag tamit bàyyi ku artuwul dina àtte quoi. Gis nga yow tey si tey, gis nga liste bi, gars yi yàgg nañ ko def fii nii biir Sénégal, ay politiciens.
Bokk nañ si.
Ay politiciens yu siiw yoo xam ni ñëpp xam nañ leen.
Ñoo ci liste Dëgg la.
Ñoo xam ni xoolal ñoo yoroon suufu Ndakaaru di ko caxat caxatee.
Ay oustaz.
Ay oustaz. Mais ba mais ma ñëw par nànk-nànk rek, politiciens yi nga xam ne ñoo doon caxat caxatee suufu Ndakaaru, yow xoola yaa ma neex rek ma jël suufu Ndakaaru daggal la, may la, may ay fecckat, ay xawma comédien, ay woykat. Yaa ngi dégg yow ñooñ ñëpp pour yow la moo tax ñu leen di may suuf? May ñu leen suuf parce que dañoo am buzz wala yii? Non, non, yooyu ni ñuy dund yaa ma gën a xam. Te am nañ sida bu yàgg te tas nañ ko si temps bi, parce que ñooñu après dañuy dem si yeneen i jigéen di tëddee yeneen jigéen di leen wàll sida. Est-ce que comprendre na? Moo tax xam leen seen bopp. Ku fi mës a ànd ak jigéen boo xam ne mës nga tëddax ku am buzz wala ku siiw, yaa ngi dégg, mu laalee la noonu gaan sans préservatif, yow tiital nga dem defi dépistage.
Demal defi dépistage. Dëgg la, ñëpp Caga ji sew yi moom Caga ji sew ñëpp tiit instant caga ji sew.
Parce que naa la xamal benn affaire de. Liste bi bu génnee man la sum waay, gars yi siiw yi nii di nga compter ay plus de 100 ñoo xam ne siiw nañ, ñëpp xam nañ leen.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Ay waykat yoo xam ni xoola yàgg nañ takk seen fit laa lay wax nii, dëgër bët bay bëgg a dee. Lu toll ni Sénégal, plus de 95 % musulmans ñu fiy dooleel góor jigéen ñi.
Bëri na.
Waaw, est-ce que yaa ngi dégg? Di leen dooleel sans kersa, sans dignité, sans pudeur. Est-ce que yaa ngi dégg? Ay waykat yoo xam ne yow imagine yow sa fan sa laa rek ma lay may oto, di la may ay téléphones yu cher, iPhone 17 génn ma yëkkati may la, ah di la luwel appartement yu cher, chaque mois ma lay fayal. Pour yow loolu lan la?
Milieu showbiz.
Loolu du ay affaire de yaa ma neex de wala fans nii fans, non, non.
Showbiz dafa garaaw.
Yooyu na ñuy dund maanaam.
Dañuy juutu.
Dañuy juutu. Noonu la demee te xoolee non, déglul.
Mais yow ku la yow ku la waxoon tey jii nii, xoolal tey ku la waxoon 2026 février.
Waaw.
Que Pape Cheikh muy toog di wax def quartier général koor gi. Mooy juutu, ñu ne day juutu.
Foofu yëpp ñu ngi fee ñëw.
Duudu mooy ñëw.
Gis nga nu mu demee.
Ah.
Moo tax may la xoola.
Non, mais attends.
Dañoo lamb si taan bi. Te maanaam amuñu sago si bun, amuñu sago maam si anus.
Non mais
Yow maam, yow maam, yow góor yàlla bi ni ngay bëggee jigéen.
Waaw.
Waaw, ñun polygamie nañ signé.
Da ngay gis jigéen affaire taxaw, bagage yi taxaw.
ñun noonu la demee, billaay wallaay wa talaay.
Non, mais
Da ngay gis xale bu mool gaa ma la sum waay mooy loolu, xam nga la. Waaw, nga yéene ko sa bopp ne gaan kii yàlla naa ko am ñaareel, xam nga la.
Waaw, waaw.
Waaw, parce que polygamie nañ signé.
Dëgg la.
Waaye góor yàlla nañ bëgg nañ maanaam yaatal xeetu Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam nga la. Waaw, mais yow imaginel booy saa waay, ñoom xam nga ñoom ñoom amuñu sago nag si anus bun.
Bun.
Ñoom bun nañuy jaamu. Ñoom saa waay xoola bëgg bun.
Bëgg bun.
Jaral na leen jaay seen ngor.
Bëgg bun.
Ji encaissé gars ay centaine de millions joxe seen bun.
Dañuy salte quoi, soo bëggee dégg dëgg.
Waaw, te am na si ñoo xam ne ay wuubi nañ, am si ñoo xam ne ay yos nañ.
Yos mooy ku góor gi.
Yos mooy maam ku góor gi. Noonu la demee.
Dégg naa jibi Jibi ak Pape ay wuubi lañ.
Noonu la demee.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga ñooy tamit ay wuubi nañ, maanaam wuubi ak yos ñoom ñëpp a bon. Xeet boobu ñoom ñëpp ay bisexuel lañ.
You right.
Ay góor jigéen nañ, waaw, parce que dañu am sida après di dem si ay jigéen di leen ko wàll.
Ko wàll.
Danger bi foofu la nekk.
Tout à fait.
Te gis nga gel yooyu dañuy am yeneen i far di génn ak yeneen i góor, moo tax l'heure est grave. Xam nga wala Yow imaginer saa waay, yaa ngi koy wax sànq Pape Cheikh Diallo, lu toll ni weeru koor, quartier général ñëpp di ko koj di ko bàyyi xel.
Très grave, très grave. Quartier Billaahi.
Tijaan yi dem fa, taalibe Baay dem fa, murit yi dem fa, laayeen yi.
Kër diine yi.
Ku jamono bu si nekk ak maanaam kër diine bu muy recevoir.
Billaahi.
Ñu woy waxtaan si mag yu baax yi. Naka te gaan jamono boobu yëpp saa yi bun lay jaamu.
Barki yàlla.
Kii moo bon, mais Pape Cheikh Diallo moo bon.
Et puis si si xam si weddi woon sax gars yi mën nañu ko jàppale, mais avoué.
Kii moo bon. Oh, boy Pape Cheikh Diallo, boy kii yàlla nañu yàlla àtteex moom gaan.
Caga ji sew ji koy défendre nag.
Eh, ñoom ñëpp nañ tiit seen bopp. Képp ku ko défendre rek demal defi dépistage, wala say mbokk jël la poñe la ba nga dëgër, takk la ba nga dëgër, Yóbbu la dem nga dem defi dépistage.
Yóbbu la.
Ñoom ñëpp sida presque. Ñu koy défendre.
Caga ji sew ji.
Non, man boo ko défendre damay tiit.
Ah oui.
Boo koy défendre damay tiit. Xoola, même bu fekkante nii daan naa la bàyyi xel sax, jàpp ni nit ku baax nga, nga défendre ko rek. Yow mun nañ ne yow défendre nga seytaane si kaw diine l'islam, mun nañ ne yow saaga nga yàlla, saaga nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mais ñoom ñoo gën a bëgg yàlla. Mais ñoom ñoo gën a xam yàlla lu baax ak lu bon.
Waaye déggoo lu ma la wax, góor jigéen laa lay wax nii, ki nga koy tuumaal sax laa lay wax nii, laa lay wax dañal si moom boo nekkee nit ku baax. Comprendre na? Voilà, parce que yow saa yi yàlla dafa dem wàccee si yonent loo xam ne spécialement yonent boobu, yonent yàlla Lóot, mais jabaram ak doomam yi mu jur am na si ñoo xam ne dañ doon défendre góor jigéen ñi. Yaa ngi dégg? Te pourtant nekkuñu woon sax góor jigéen, da nga leen doon défendre. Te yàlla bi muy alag ñoom ñëpp la dajale boole leen alag leen. Maanaam yow kuy def góor jigéen si loi, góor jigéen nga. Ku défendre góor jigéen si projet de loi, góor jigéen nga. Ku défendre góor jigéen si projet de loi boo xam ne du leen arrangé, góor jigéen la. Ku défendre góor jigéen si que ni non ay non instant ay présumé la, kenn jugé gu ko dara, wóoruñu, teguñu si bët, góor jigéen la. Ku défendre góor jigéen parce que mi ngi lay may xaalis wala amal na la njëriñ intérêt, góor jigéen nga. Maanaam ku défendre góor jigéen si situation bu munti doon laa lay wax nii, ah, góor jigéen nga. Loolu gaan du samay wax, loolu waxu yàlla la. Moo tax jamono yoon ci yàlla Lóot, même njabootu yoon ci yàlla Lóot bi nga xam ni kenn si jabaram bi nga xam ni da doon défendre góor jigéen yi sax, bi yàlla di alak da ko si boole alak ko si. Yaa ngi dégg? Kon maara day taal, yàlla ñu yàlla musal si affaire de góor jigéen. Sénégal ndax nanguwuñ ko te duñ ko musa nangu.
Jamais, jamais.
Voilà, incha allah rabbi duñ ko musa nangu.
Du am de, du am
Yow instant bii nii gaan ñi ngi waroon criminaliser homosexualité.
Kon coow
ba pare def ay projet de loi yoo xam ne maanaam ku bëgg jabar rek état da lay jàppale pour maanaam nga am jabar très facilement, wala maanaam ñu teg benn
Protège. Social.
tendance boo xamante ni nii maanaam dañuy wax ak jeunesse bi yëpp ak sénégalais yëpp, waaw, pour maanaam mariage yi yomb, xam nga.
Day encourager booy takk. Waaw.
Ñu ne mariage maanaam ku joxe 50 000 wala 100 000 francs, ñu def farata simple, maye leen.
Pourquoi? C'est ça, loolu la ñu war a assemblée.
Après bu leen neexee après ngeen teralante, def ay joxe ay maye bu njëkk ak yooyu noonu, xam nga.
Waaw, loolu benn affaire la.
Waaw, mais mariage maanaam ñu def ay loi yoo xam ne obligatoirement boo leen xasee ba bëggante rek, bëgg sëy te yàlla rek a tax, da ngeen di dem jàkk wala juma wala mairie, yaa ngi dégg, ngeen dugal 50 000 exemple, xam lu ma la ngeen defaale tamit dépistage, génnee seen carte de santé.
Loolu dañ ko war a force, dañ ko war a force nag léegi.
Si loi bi la war a bokk.
Képp mariage, képp kuy takk di jabar.
Waaw, si loi bi la war a bokk, noonu la demee.
Loolu mooy yoon, loolu mooy logique.
Dañu war a def loi boo xamante ni maam ku takk fi ngay takkee jabar yow def nga dépistage ba pare, wane sa carte de santé ba pare tamit ngeen teg li ngeen di maye mooy maanaam can li.
Waaw. Def dépistage. C'est ça.
Yaa ngi dégg?
Can li, waaw.
Muy 50 000 exemple, xam nga voilà. Léegi ñu ne acca maye nañ leen, acca sëy leen. Même boo leen nekkee ay millionnaire wala ngeen nekk ay baadoola, kenn du koy yëg. Dañ naan Sénégal lii mooy mariage bi, du dëgg?
Jeex na.
Mais nañ jàppale jeunes sénégalais yi pour maanaam ñu dugg ci sëy, xam nga.
Sonn nañ. Ñu am soxna daal. Dëgg la.
Booy naa la xamal benn affaire malheureusement.
Parce que njaalo di bëri na.
Waaw, njaalo, mais uy moom ma xamal la, jeunes sénégalais yi ak jeunes sénégalaises yi, malheureusement guddi yi dafa bëri ñu xooñ.
Njaalo
Waaw, yàlla ñu yàlla musal si xooñ. Booy xooñ baaxul, xooñ neexul, xam nga ma la, yàlla ñu si yàlla musal. Malheureusement jeunesse sénégalaise nag ñu si bëri laa lay wax nii, Ñu ngi njaaloo parce que xooñ moo leen di si dugal, mais dañuy njaaloo, mais du leen neex, comprendre na? Waaw, moo tax état moo war a jàppale maanaam jeunesse bi, surtout jeunesse féminine bi. Gis nga jigéen ñi niñ bëree, booy ah.
Léegi doon ay lesbienne.
Booy, bëri na ay jigéen yoo xam ni sëy rek niñ bëgg.
Billaay, mais
malheureusement mu noonu la demee, góor mooy
Te xoolal si yàggee nag da ngay nekk lesbienne, loolu mooy problème bi.
Imagine noonu la demee.
Parce que affaire bi dañuy xëcc genre politique la quoi, tu vois.
Waaw.
Yow su yàggee ñu ne la yow kay fii ñu xëcc la te
Noonu la demee, mais imaginel yow sax, yow maanaam danger bi foofu noonu, yow imaginel yow déjà ñu ne jigéen ñi ñoo ëpp fuuf góor yi. Léegi ngay dem ba góor yi laa lay wax nii, ah, di wujjee seen biir, di xëccoo ay, waaw, di xëccoo ay yos.
Du juut.
Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu.
Allahu
Doy na waar, moo tax may la saa l'heure est grave.
Est-ce que xam nga suñu borom du nit?
Suñu borom du nit te gis nga naa la xamal benn affaire, 2026 ba 2028, incha Allah rabbi, Yàlla dina leeral lu dul jeex.
Non, Yàlla du nit. Léppay leer.
Képp ku nekk si yoonu seytaane, Yàlla na la weer, parce que Yàlla moo nekk di wër seytaane si àdduna bi yëpp. Xam Affaire bi fa la njëkk tàmbalee.
Franc-maçon yi aussi.
Am saan dëgg, loolu du dëgg?
Moom la, waaw.
Yow am saan bi muy doog a génn, du gis nga vidéo bi ma si defoon?
Si, si.
Lan laa wax? Sénégal ay am saan yu dul jeex la.
Bëri na fi.
Voilà, te boobu kenn xaajugul dégg coow Pape Cheikh Diallo. Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais attends.
Sénégal ay am saan yu dul jeex la.
Xalifa, noo mën a xoolee xale si mbedd, taalibe?
Waaw, soxor.
Taalibe nga ne da nga koy yóbbu xale yi ndaw yi, mineur yoo xam ne non, mais gars yi soxor nañ.
Gars yi dañ soxor.
Gars yi
Gis nga seytaane kese moo bonee nii, gis nga seytaane.
C'est grave.
Seytaane ak nitu seytaane, ñoom kese ñoo bonee nii, parce que seen xol day wow kongu. Mun nga leen gis sax ñuy ree, nga naan yee kii borom baax la, fekk bëñ weex na waaye deret ko lal.
Dëgg la.
Ni ñuy ree noonu yëpp, gars ñu ngi ree nan nañ lay lekkee. Est-ce que ni ñoom ñëpp nag seetlul ñu si animateur wala ay artistes, waykat, dañoo mën a ree, dañuy ree rek.
Si, si. Faire semblant double bi.
Di siiñ seen bëñ yi. Fekk xoolal seen bëñ yi, ay bëñu dëmm la, ni ñu lay ŋaangee ba coob la rek nañ yàqamti. Yàq nañ fi ay xale yu dul jeex, ku lim juum. Même boo leen gisee waykat gaan, yow mi ngi mel ni yow gaan, exemple nga tudd waykat bi tudd Uli, yaa ngi dégg? Yambar bu jug rek naan man la Paate Uli, man la Masamba Uli, man la Mademba Uli, ñëpp di jël seeni tur yi di ko dàqanteex yooyu noonu. Mais ñooñu noonu même lobby bi la, lobby bi la, parce que xamul tax yooyu ni ñuy dund ay bisexuel nañ, maanaam dañuy génn seen biir di amalante ay jabar ak ay farante, yaa ma gën a xam seen biir ay wuubi ak ay yos.
Dafa yàgg si
Eh, lii dafa yàgg si taan bi. Moo tax foo gisee yambar boo xam ne moom kasee dëkk, ñu koy fayal néeg, yenn saa yi nga gis maanaam mu ànd ak ay moroomam, ñu jënd ay muus yu dul jeex, ñëw tëju benn 72 heures wala 5 jours, du ñu génn, fekk root nañ lépp lu ñu war a coobax yi ñuy soxla. Yaa ngi dégg? Ni ñu tëjoo noonu, yu bon yooyu nañuy def. Yaa ngi dégg? Lu lii lu yàgg am si taan bi la. Nee nañ la rek Pape Cheikh Diallo xaw ma 2019 amoon na si problème ak benn booy, du dëgg? Li yàgg na si taan bi de, mi ngi doog a feeñ. Te gis nga, incha Allah rabbi, doy na war ba nga xam ne booy imaginer rappeur booy hip hop.
Dëgër.
Hip hop noonu la demee.
Wallaay,
parce que ni booy imaginer ba rappeur booy rappeur sax Ah, mi ngi si liste bi.
ngay juut. Non, ak mbëri nag.
ay rappeur yoo xam ne yooyu ni ñuy Si lobby bi ay mbër, waaw.
Am na ñaari mbër.
Maa day taali, xasbunallahu wa ni'mal wakiilu.
Am na ñaari mbër.
Xam lu ma maam yow tey si tey ay ñoo xam ne bu ñu la waxee da nga naan non non, lii mënul nekk. Moo tax may la gis nga nag affaire bi nii, suñu borom du nit.
Non, day leer.
Gis nga xëy na bu nekkoon Sénégal kase da nga koy camoufler bàyyi mu sedd.
Nëbbu nëbboo ko.
Parce que gis nga fii saawaay nee nañ piraté nañ DGID, fan la mujj?
Dina xew nag. Te kenn waxuñ ci dara ba léegi.
Mujjul fenn. Nee nañ piraté nañ DAF, fan la mujj? Mujjul fenn.
Suñu données personnelles.
Building administratif, fan la mujj? Mujjul fenn. Nee nañ plus de 30 000 milliards volés, fan la mujj? Mujjul fenn. Ana rapport Cour des comptes yu bërki démoo Ndiaye? Mujjul fenn. Kon nag saawaay xëy na kuy protéger ay sàcc, ah, kon protéger ay góor jigéen saawaay, loolu gayaan mooy gën a sax yomb, du dëgg? Ah, parce que maam même lobby bi la. Yaa ngi dégg? Ñoom maam xaalis bi ñuy sàcc, ay mission secrète nañ siy def, yu bon yi nañ siy def. Yaa ngi dégg? Même lobby bi la, comprendre na? Léegi yow saa yi xam fan nañuy sante Yàlla, mooy maanaam affaire yi dossier Interpol la. Est-ce que comprendre na?
Waaw, loolu moo am solo.
Maanaam booy xool Booy xool maanaam tubaab yi dañoo gis 52 000 vidéo, seetaan vidéo yi ba nii ñu ngi koy seetaan, di si gis ay gars yu bëri ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen fii si town bi.
Dañu xamuñ caaxaan.
Est-ce que ni léegi nag moo tax nag ñu def collaboration judiciaire, mooy affaire de moratoire yooyu noonu ñuy wax. Est-ce que ni commission rogatoire xaw ma, yaa ngi dégg, pour maanaam Sénégal, incha Allah rabbi, ñu jàpp leen ñoom ñëpp benn par benn. Te ñu ngi rafetlu li procureur wax, macha Allah, nee na ñu jàpp ñëpp ñu si bokk. Yaa ngi dégg? Loolu mooy responsabilité. Te maanaam état Sénégal si loolu lañ leen di inciter, te loolu lañ leen di maanaam exiger, mooy que toute la lumière soit faite sur cette action sauvage et vraiment sale de mœurs quoi. Lii kenn xamul lii lan la, danger la si réew. Xam lu ma la Incha Allah ndax li duuf si nag bi xajul si cin li, du dëgg?
Ñaaw na.
Mais nañ si gën a yaatal, mais surtout nag xoola chanteuse, ay waykat yu jigéen.
Lesbiennes yi mag yi.
Lesbiennes yi maara day taali.
Loolu Spécial émission la.
Ñoom tamit noonu la demee. Moo tax incha Allah rabbi. Lii moom incha Allah rabbi, ñun askanu Sénégal, ñun ñëpp dañ si war a jàpp.
Spécial pour les lesbiennes. Ah oui.
Na ñëpp defi dépistage, nañ tàmbale si loolu.
C'est ça, dépistage.
Wax leen influenceurs yëpp, maanaam nañu wax jeunesse sénégalaise nañ dem defi dépistage.
Bun dafa xaraam.
Ñi si njaaloo tamit, ñi si njaaloo tamit nañ bàyyi njaaloo, bàyyi leen njaaloo.
Njaaloo, Njaaloo
Bàyyi leen njaaloo. Maanaam fi mu toll nii, même kuy njaaloo sax xëy na gars yi utal capote quoi. xam nga wala nañ si jàpp, maanaam jeunesse sénégalaise ñun ñëpp, ah, nañu inciter jeunesse sénégalaise na ñëpp dem defi dépistage.
Oui, njaaloo,
De un Te bàyyi leen njaaloo.
Ñëwal si njaaloo bi. Bàyyi leen njaaloo ak bun.
Bàyyi leen njaaloo.
Njaaloo baaxul.
Bàyyi leen njaaloo ak bun.
Njaaloo baaxul.
Bàyyi leen njaaloo ak bun.
Ak
Bàyyi leen njaaloo ak bun. Bunda haram.
Eh,
Bunda haram no juutu. Bunda haram.
No juutu.
Bunda haram.
No juutu.
Pus bu baaxul.
No juutu.
Bàyyi leen njaaloo. Anus baaxul pour day la, anus baaxul. Saa tey si tey nax ñun mun nañ wax nii gaan bëggee nii sow, mais maanaam borom xel yi nañuy waxal. Yaa ngi dégg? Bàyyi leen bun, dafa xaraam. Ñu koy def nañu bàyyi loolu noonu, loolu baaxul.
Yàlla bëgg ko, Yàlla bëgg ko.
Danger la. Loolu maara day taali. Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi nañ si gën a ñëwaat incha Allah rabbi.